Merci, merci, kontaan nañ mama, kontaan nañ tëggkat yi, kontaan nañ population bi fi teew. Maysa, kontaan nañ sa teewaay ak ñi nga xam ne ci dëkk kii mooy Awa Silla, borom bureau bi. Sa borode bi rafet na, macha Allahu rabi. Khady Diouf, ñu ngi kontaan si yow, sa poset bi rafet na, macha Allahu rabi. Mama Ndey Sarr, Sara Modou Jam Kangu, suma jabar Sarr, Sarr la sant, sa jakar la. Kii mama Fa Jaañ, Jaañ Jaata, mbaa bugo muuru rek, Jaañ naa muuru rek. Soxna si Mari boobu, madame Mari wala Mari boobu rek amoo jakar. Madame Ndour, Ndoura Waani bu baax, monsieur Sidi Diagne, mooy te wara bu Sadio, Ousmane Diouf. Ah voilà, ok, merci. Ak Farba, Farba Ñaan, ñu ngi kontaan si yéen bu baax a baax si taxawaay bi. Ngom nag ñëwoon na fi si tour de famille xaale xaale yi, fekk ñu foofu ci Ndangaan Sambu, te fii lañ ko defee woon. Mu def fi teraanga bu rëy, teraanga bu am solo, ñu gis taxawaayam. Te comme ñun aussi dañuy yëngu côté lamb ji, loolu nekk sport, te moom mu nekk si côté sport, daas ministre des sports. Kon kooku war nañ ko mun a invité sax, mais sentir na ne waa dëkk bi am nañ problème mu blouson, mu indil ñu ay blouson. Kon bu fi ñëwoon dina gis leneen loo xam ne peut-être bu demee mun na def loo xam ne loolu lañ ciy soxla. Parce que gis ngeen arène bi, lii monsieur le maire moom moo ko def, tribune bale ñun ñoo ko def, te tribune boobu bëggoon nañ mu yegg si ba fii. Te loolu yaakaar naa ne bu ngeen ko gisee, su ngeen eggee foofu war ngeen ko ko mun a jotali, ne leen waa Ndangaan yi de lii mooy seen mébét. Moom nag bëggoon nañ ko gis ba def ak moom face to face, jàkkaarloo, lu mu baax ñu ngeer ko ak suñu aawo yi. Kontaan nañ bu baax a baax. Bu baax, ban yëg-yëg nga am si taxawaay bi nga ñëw fii Ndangaan Sambu ak noo gisee programme bi, Maysa?
Mu def fi lu rëy. Ci kaw loolu ngeen ko tàllalaat loxo, andiwaat ko fii ci Ndangaan, mu ñëwaat aussi defaat foog naa bi yoon lu rëy a rëy a rëy, parce que ku gis blouson yi nga xam ne blouson de qualité la. Ba pare nag ngeen jiital ci t-shirt Mamadou Ngom Niang, nga xam ne tey image bi rek, waxuma Ndangaan, mais wër na àdduna yëpp. Kon nag vraiment mënuñ def dara lu dul am mbégte bu rëy a rëy, di kontaan bu baax a baax a baax li nga xamante ne defal ngeen ñu ko, mais aussi defal ngeen ko Mamadou Ngom Niang. Ni ko waxee nag, Mamadou Ngom Niang tey bu sañoon du teew doomu aadama. Kon nag Ngom Niang tey bu defee lii, mun nañ ne xol ko dafa sedd. Fii nag def ko kenn koo xamante ni ay jàmm ci biir boppam la ko def. Xam nga ku xool diggante boobu, diggante boobu wax dëgg fa Yàlla, qualité rek moo tax ñu ànd ak Mamadou Ngom Niang ci turu xaale xaale yi. Dellu si waat woowaat Mamadou Ngom Niang. Kon nag aawo yi
A ino kaaga bo fa ɓiskoona. Pour vous dire, ka Fadia Diatta Awa Sylla sax yéen laay traité ndax yéen a déglu séeréer te damaa bëgg bu ngeen ñibbee am lu ngeen nettali. Bu ngeen seetloo ba ba léegi dañoo firi ndax suñu biir mbokk lañu. Ngom Niang nii rek la mun a mel, parce que kenn du namp meew di yéex di reegal, amul fet. Ngom Niang su baaxee daf ko war, ndax yaayam dafa baax, te yaayam boobu daa baax muy Mariama Fall. Ba ci war nañ cee doxal ndax suñu maam yàgg yoon fii, ku ko xamul dégg nga ko. Yàgg yoon meññ tey Sophie Diouf, Sophie Diouf yow seetaan tey rek laa fi ñëw officiellement nii rek, parce que invité nañ Ngom Niang ko def ko invité d'honneur làmb ji, mais yàgg naa fee ñëw, ñu ngi ànd ak sama rakk, sama doomu ndey Amidou Ba, toog fële di seetaan làmb ba mu jeex, ma xëy daal di ñëw sax. Donc fii su ma miin la, wax nañ ne oo nañ Ngom Niang, parce que luy lekk ko seenee Ngom Niang rek naan, te li muy def fi ko war a def rek la koy def. Boole ci lépp ay
Laye Ndiomboor bi nga xam ne moom rek a jël prix chef de l'État, rakkam dafa am combat Dakar. Bëggoon nañ ngeen jotali Ngom Niane, bëggoon nañ yéen ñëpp ngeen ñaanal ko ndax mu am ndam. Te ngeen, su ngeen ko mënee jàppale ci finance aussi, ci oto, ngeen jàppale ko ci. Mooy ki doon bàkku sànq di yëkkati saako yi di sànni, yaramam moo tàngoon, xam naa poids bi la quoi. Mais jërëjëf, ñu ngi leen di ñaanal bu baax.